Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu daal di dikkaat nekk si beneen vidéo si opposant yu bees yi nga xam ne nag daal ni jóg. Mu nekk ay opposant yoo xam ne ñenn si ñoom dañu jàpp ko ne nag bëgg bës moo leen tax a jóg, ñenn ñi tamit bëgg ku leen di tudd ak yu ni mel daal moo tax ñu bëgg a génn di opposé gouvernement boo xam ne mën nañ ne bi ñu leen faleek léegi matalagun 2 mois si boppu réew mi. Kon nag mu amagun dara lu leen war a mën a critiquer si ni ñu jàpp. Dinañ si dikk ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne nag dinañ ko amal si yooyee opposant yu bees yoo xam ne daal jóg nañu kenn par kenn, commencé daal di dal si kaw gouvernement bi nga xam ne daal sénégalais yi dañ leen a sopp lool ba daal leen di fal, am yaakaar si ñoom. Waaye daal ñoom seen bëgg-bëgg du lenn lu dul ñu échec. Mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne ñenn si sénégalais yi jamono bi mooy seen bëgg-bëgg mu nekk.
Ñëw tuuti ci waxule opposants yu bees yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Sincèrement parler, voilà, ñenn ñi nag xam naa ne bëgg buzz moo leen jàpp, ñenn ñi bëgg a wax ne par force dinañ wax te amuñu lu ñuy wax. Parce que man je me dis que gouvernement boo xamante ni nii yow dafa wër 2 mois, yow déjà nommé goo say poste yëpp yi nga xamante ni nii mécanique bi nga xam ni moo war a dawal sa gouvernement pour defal la sa liggéey bi nga bëgg, ñooñu ñëpp taxawaguñu. Voilà, parce que la preuve en est que déjà avant-hier, conseil des ministres rek, voilà, am na ay directeurs yu ñu nommé, voilà, ak ay conseillers yu demee noonu. Mais gars yi nga xamante ni dañoo yàkkamti parce que opposition moom moo leen bëgg a jàpp, ñu ne dañuy opposé wu par la force ba nga xam ni dañuy wax loo xam ne c'est impossible. Gis nga, nit ki balaa nga koy defal benn bilan, toog naan Jomaay lu mu fi def ak Ousmane Sonko lu mu fi def, da nga leen di may benn 3 mois, 6 mois. Mais ñoo xam ne 2 mois, yow 2 mois, gars yi yoruñ benn baguette magique, ah, yoruñu benn baguette magique. Da ngeen leen di toog di seetaan, ngeen may leen benn temps, xool ñii lan la ñuy def. Te déjà actes yi ñu posé déjà, c'est à saluer, c'est à saluer. Est-ce que comprendre nga? Voilà. Mais nag yéen actuellement dafa am benn problème mu ngeen dal. Xam nga, les nouveaux opposants, yéen xamu leen nu ngeen di opposé woo, yéen xamu leen nu ngeen di opposé woo, parce que xam nga lan moo tax? Da ngeen jóge woon ci nguur goo xamante ni xaalis moo ko doon doxal. Yéen lépp seen mbir yëpp xaalis moo ko doon doxal. Est-ce que comprendre nga? Mais tey pour ngeen opposé wu, c'est un problème, c'est un problème. Te pour nga opposé wu, faaw nga am ay argument yu sûr, yu dëgër yoo xam ne da nga koy tegal nit. Maa ngi dégg, voilà, am na ku ma dégg ku mu naan carrément waaw, Jomaay ba mu demee Gambie da doon nelaw, affaire yu demee noonu. Jomaay nelawul. Jomaay ku ko xam, xool leen ses anciennes vidéos, moom ay bëtam noonu la musa mel. Deuxièmement, am nga dégg naa keneen ku doon wax naan ba mu demee Guinée Bissau micro beeg kii. Mais Guinée Bissau, état du Sénégal, Bassirou Diomaye Faye amul lu muy def Guinée Bissau. Moom daa war a ñëw fekk protocole présidence bi préparé lépp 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 ak journaliste yi. Moom day ñëw rek ñu tappal ko micro, defal ko lépp, daal ne ko taxawal nga wax. Mais ñoom bu fekkee mënuñu def seen liggéey, les journalistes bissau guinéens là ñu nekkoon foofu, ñoom ñoo waroon préparer loolu lépp balaa Diomaye ñëw di taxaw ci présidium bi di wax. Voilà, gis nga nag, nit ki man bañu ma nga critiquer ko de, critique kenn bañu ko, mais booy critiquer da ngay critiquer ci loo xamante ni nii jar na ko. Mais actuellement yéen position bi ngeen taxaw nii baaxul. Les opposants là, opposants yu bees yi nii, position bi ngeen taxaw baaxul, parce que amu leen lenn lu ngeen mën a opposé wu, amu leen lenn lu ngeen mën a wax gouvernement bu bees bi fii door a taxaw. Parce que leen def ñeer yow am na yenn ministres yoo xamante ni sax, est-ce que comprendre nga, seen ministères yi sax taxawalaguñu bu baax directeur yeeg, xam nga, voilà, secrétaire généraux yeeg yooyu yëpp taxawalaguñ ko. Mais yéen kenn ku nekk gàdd sa rajo di wax, di wax, di wax, di wax. Quand même arrêtez, da ngeen di mature tuuti quoi, ngeen bàyyi yenn yi ngeen def nii. Loolu ça marche plus au Sénégal. Yoo xamante ni dañ leen teg juste pour les dire que dañ leen wax que ni yéen dem leen ci visuel bi, les réseaux sociaux, télé yeeg, voilà, les réseaux sociaux quoi. Dem leen yéen, nit ñi nañ leen gis quoi. C'est-à-dire du moment que ñu leen di gis, ñoom seen salaire ci lay daanu. Donc c'est pas pareil, bokkul ak yow ak man mi nga xamante ni nii ñun dañu doon jël suñu xaalis di ko participer. Ñun suñu connexion kenn jënd ko, suñu wifi bi kenn fay ko par fin du mois.
Ñun ñoo koy jënd di ko fay. Est-ce que comprendre nga? Di participer pour développement réew mi. Ñooñu bokkuñu. Donc man, je te dis que y a des gens au Sénégal actuellement, masque yu bëri day daanu, parce que xam nga lan moo tax masque yu bëri day daanu? Di nga toog tuuti, am na ñu bëri dootoo leen dégg ci réseaux sociaux yi, parce que xaalis bi dootul daanu, xaalis bi ñëwatul. Gars yi leen doon fay actuellement, ñoom ils sont dans des problèmes. Mooy ma wax la, mooy clique googu noonu. Gis nga groupe boobu ngay dégg, activiste républicain junior, ma la waxee actuellement, ñooñu foofu la fa nekk dafa garaaw, affaire bu garaaw, benn mafia boo xam ne ku bokk ci régime Macky Sall, waa ji ci la bokkoon, nu mu tuddati, l'oncle de Mohamed Mbaye, waa jooju tegoon dil bi ak Adji Sall ak waaw, waa jooju tegoon dil bi ak Adji Sarr, nijaay ji Maodo Malick Mbaye, kooku bokkoon na ci ñi leen di fay. Farba Ngom bokkoon nañ ci ñi leen di fay. Pape Malick Ndour bokkoon na ci ñi leen di fay. Donc ñoom dañ leen doon wax: yéen xool leen fu mu gën a ñaawe rek, ngeen teg ko fa. Donc ñoom, ils avaient un boulot à remplir. Bokkul. Ça veut dire que cette Sénégal la, Sénégal bi ñu toll tey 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 en 2024, est-ce que comprendre nga, ak ñoom Sénégal bi ñu xamoon il y a à peu près un mois, ñaari Sénégal yu ute la. Sénégal bi ñu toll tey, liggéey ñàkk jariñu moom moo fi am. Alalu askan bi, képp ku ko luubal da nga koy fay, ku sàcc benn dërëm da nga koy fay. Le président Sonko, excusez-moi, premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, nee na leen même 5000 francs, képp ku ko fi jël, danaa jël dossier bi jox ko procureur, da lay topp, da nga koy fay. Mais ñoom actuellement dañoo mel ni ñu nekk ba léegi ci ay rêve, mënuñoo gëm que ni carrément Pastef jël na nguur gi. Te pourtant c'est la réalité, moom moo xew. Pastef, président Diomaye moom mooy président du Sénégal, Ousmane Sonko moom mooy premier ministre du Sénégal. Te léegi Sénégal noonu lay doxe, jub, jubal, jubanti. Léegi nag képp ku ci mënta dox, franchement parler, jéemal nga dem asile, jéemal nga tukki de, nga dem aventure, parce que Sénégal noonu lay doxe. Ku fi sàcc benn dërëm di nga ko génne. Voilà, loolu ñoom nañ ko def seen biir bopp. Mais quant à toog di diaboliser, di créer ay wax, président bi daa def nii, président daa gëmm, mais Macky Sall, il a fait pire que ça. Macky Sall ba mu demee Touba, lu mu def? Dugg ci biir jumaa ji, sol ay dàllam di dox. Diomaye demul ci biir jumaa ji, kër xalif général bi la dem, summi ay dàllam. Macky Sall moo fi taxaw ne fii les marabouts, c'est des citoyens ordinaires. Est-ce que comprendre nga? Diomaye waxagul loolu. Diomaye ba mu jógee ba léegi, kilifa diine yi mu ngi leen di dem di leen nuyu benn par benn, bu yóbbu fa respect bu bari. Donc ñuy, ils n'ont rien à nous dire, rien du tout, parce que bu fekkee amoon nañ lenn lu ñuy wax, duñ leen gagné au premier tour. Lu mës a am dans l'histoire du Sénégal, opposition bi ñëw gagné au premier tour. Donc seen conneries yi ñu nekk nii, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi li ñuy def quoi. Voilà, le Sénégal a changé. Yow damaa gis ne instant bi ñu toll nii, da ngaa pare pour jël xeex bi yenu ko quoi. Xeex bu ko yenu, teg ko ci suuf, parce que c'est peine perdue. Yow loo xam ne da lay wóor ni ba àddunay tukki, waa APR, Benno Bokk Yaakaar dootuñ jël pouvoir au Sénégal. Loolu mënatul nekk, c'est impossible. Voilà, donc xam ngay def, da ngay jéem a naan ndox, nga dalal sa xel, nga toog dallu benn instant bi nii, nga xool fi ngay tegaat sa tànk. Voilà, kii di Benno Bokk Yaakaar, kii di PDS, ñooñu ñëpp mënatuñ jël nguur au Sénégal, ce n'est plus possible, parce que yàq yi ñu fi def, dégâts yi ñu fi def moom moo bari. Ay dégâts yoo xamante ni nii man damaa yërëm suñu gouvernement bi tegu, dama leen yërëm de, barki Yàlla dama leen yërëm, parce que xam nga lan moo tax? Dégâts yi ngeen fi def moom moo bari, yàq gi, sàcc gi, voilà, fen nit ñi, tegal sénégalais yi loo xamante ni nii dara amu ci, fen leen a fen a fen a fen ba nga xamante ni nii Macky Sall en 2012 bi muy falu, plan Sénégal émergent, plan boobu bi mu koy teg, barki Rasulaay, bu fekkoon daf ko doxal ak a baax, mais tegalu ko, doxalu ko. Macky Sall doxalul plan Sénégal émergent, dafa ñëw nekk ci lu ko neex.